Di kon Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté lañ doon déglu, mu nekk loo xamante ni mënees nañ koo jàppee luy yëngu ci machine judiciaire bi. Loolu ban appréciation ngeen ci am?
Bon, je pense que dossier boobu yoon la pour que li nga xam ni il est normal que les lignes bougent. Parce que damay fàttali ni bi ñu jugee ci mois de mars, tuuti rek lañ ci teg, ndem si Yàlla si le juge Samba Sall génn àdduna, ñu koy jaal njabootam encore une fois, di ko ñaanal Yàlla. Ñu toog bañ jógee ci loolu, kenn moo amoon prérogative bu nommé ki nga xam ne moo koy wut. Donc mu di le président Macky Sall. Toog na lu mat 8 weer, maanaam tànnul juge bu koy remplacer, te dossier boobu mu ngi nekkoon ci li nga xam ni moo di premier cabinet bi nga xam ni moom la feu Samba Sall jiite woon. Donc mu toog 8 weer yoo xam te ni nommé wu ko, wëlbatiku nommé juge boo xam te ni maanaam toog na lu toll ci 3 weer soog a tijji dossier bi. Donc te ñun dafa nekk loo xam te ni dossier ba benn wax lañ ci yàgg a wax, te ba tey moom lañ ciy dëkk di amal. Mooy dans ce dossier là on se refuse le porte presse, mais par contre on veut un procès juste, équitable et transparent, ouvert à tous, pour que Sénégalais fu waay mën a nekk xam lan moo xew ci dossier bi. Donc ñun que juge bi nag tàmbali dégtu, lu ñuy xaar la, waaye itam di ko wax ni bu mu nekk rek déglu tey, toogaat 6 weer soog a déglu keneen, après toogaat 4 weer soog a déglu keneen.
Ah, wóolu woo leen ko ci ku mu wéyal ko ci anam bu gën a bare.
Non. Dañuy artu rek di wax li nga xam ni. Xam nga dañ nekk ci géew boo xamante ni foog ngay wax nit ñi di xam. Parce que ëllëg bu amee duñ ne waxoo woon. Mais comme dañu nekk ay responsable politique, am responsabilité ci réew mi, moo tax tout le temps dañuy wax, dañ ne yoon la dossier bi ñu àtte ko pour que Sénégalais bu ci nekk. Donte ni opinion populaire bi moom àtte na dossier bi ba pare, mais wàllum àtte ci réew mi dafa tribunal la ko moom. Donc ñu bëgg dossier bi li ci nekk lépp leer. Donc nag fi muy commencé mooy convocation yi nga xam ni moom la juge d'instruction bi commencé def. Ñuy wax ni bu mu nekk loo xamante ni itam dañuy convoqué tey, toog 6 weer soog a convoqué waat, wala toogaat ay 4 weer ak maanaam pour téye benn épée de Damoclès boo xamante ni fu Ousmane Sonko wala ñoñam bëgg a yëngu ci seen activité, mu mel ni lenn luñ leen di andi gàllankoor ci seen i doxalin.
Babacar.
Ñu gis ci biir dossier bi leneen loo xam ne tey génnaan na ci, mooy soxna Ndeye Khady ak borom këram, moom tamit woo nañ ko pour mu nekk témoin ci mbir mi ni mel. Mais tey ji ak tolluwaay bi nga xam ne nii dossier boobu la jot na ko jël ak juge bu bees bi nga xam ne jot na ci ñëw ak lépp, ak poste boobu mu defoon ak lépp, lu baree bari àddu ngeen ci. Ban tournure nga yaakaar ne war na ko mën a jël?
Waaw, xam nga juge woote déglu, loolu lu normal la. C'est-à-dire que ñun ŋaañu ñu ni waruñu déglu, au contraire dañu war a déglu nit ñi. Mais dafa am tamit un fait qu'on a souligné. Parce que buñ nekkee ni dañu ñëw, ki nga xam ne moo yoroon dossier bi au mois de mars, Yàlla dogal nekkatu fi. Ñu toog 8 mois. Pendant ce temps, 8 mois yooyu yëpp, lan moo tere woon mënuñu nommer juge? Donc président toog ba mu neex ko pendant 8 mois soog tànn juge boo xamante ni li ñu gis ci juge bi la ñuy wax. Ji nga bu wax amee, nit ñi li ñuy approche bi jaadu mooy la ñuy seet ndax wax ji dëgg la wala du dëgg. Mais dañu constater ne juge bi nga xam ni dafa war a déglu nit ñi, ñi nga xam ni mooy les parties ñi mu concerné. Juge boobu bi mbir yi tàmbalee partagé na ci Facebook am loo xamante ni maanaam dafay gàkkal beneen wàll gi, te moom mooy juge bi nga xam ni dafa war a enquête, parce que instruction enquête la. Donc ki nga xam ni nag dafa war a enquête, te enquête bi war a nekk lu impartial, maanaam du jeng ci kenn. Mais bu fekkee ni kooku noonu gis nañ ci wàllu doxalin ci loo xamante ni c'est personnel, qui lui est personnel, c'est-à-dire son espace d'expression, mu partager un poste boo xamante ni c'est pas du tout en faveur du président Ousmane Sonko, maanaam sax poste bi daf koy incriminer. Donc dafay tey xel. Te am na nag yoo xamante ni doo àgg ba ca cappaandaw ga nga koy wax. Maanaam li nga xam ne day ñuul ak di ñaaw ci mbir yi, da nga koy teel a wax pour Sénégalais yépp déggu, ndax ëllëg a tax.
Kon jàpp ngeen ne PT am na déjà?
Ah, xam nga ñun mën nañ yaakaar Parce que justice du benn nit.
Waaw.
Mais jéego gu boobu mu def dafa am lu bëri lu mu def ci suñu xel. Ba tax na ëllëg tamit am na posture boo xam bu ko amee duñ bett. Mais li ñuy bëgg ñun waxuñu nañ ñu àttee nii wala ñu àttee ñu nële.
Waaw.
Mais dañu bëgg àtte gi, maanaam doxalinu instruction gi, ñu teg ko ci yoon.
Waaye taxaw ngeen taxawaayu tànn wala bokk sàkku ci ni kii wóoluwuñ ko ci bile dossier.
Waaw, mais xam nga wóoluwuñ ko te bu ñu tëb rek wax ko.
Waaw, mais kon gën a dul leen.
Mais yow tey jii ñuy liggéey, ñu war a sekk ab jongante.
Waaw.
Nga gis ma am comportement boo xamante ni la jongante ba laaj dëppawul ak loolu, du tey sa xel. Dana tey sa xel. Donc ñun dañu wane li nga xam ne mooy ñuul ci soow mi. Mooy maanaam juge bii ñu tànn mu war a def instruction, enquête pour mbir yi leer. Ndax mën na leer foofu mu jël ko classé ko sans suite. Mais bu ko neexee itam mu jël dossier bi yóbbu ko procès. Mais juge boobu noonu war a enquête, moom la ñu gis ni dafa partagé poste boo xamante ni arrangé wul ci kenn ki nga xam ni daf ko war a enquête.
Mais ba tey du kuy àtte.
Du?
Du mooy àtte.
Waa, mais xam nga instruction dafa am lu ñuy tuddee instruction, ñaar la: à charge et à décharge. Donc loolooy instruction.
Dëgg la.
Donc comme nag instruction à charge la et à décharge, mais ñu gis mu partagé loo xamante ni à charge la ci benn partie bi, dafay tey xel. Donc nag du ñu xaar, du ñu doon magum foogoon nañ ko wala yaakaaroon nañ ko, mais magum jël responsabilité wax ni lii kat gisoon nañ ko. Après li ci des nag ñu xool fu wànnante di mujjee ki gëtam.
Tey bu ma doon laaj ci ay kàddu la jóge woon, moom moo ko waxoon. Sa doxalin ak lu bare bare li ngay faral di joxe daanaka doyuma ndax day niroog ab piite. Loolu la Ousmane Sonko waxoon Samba Sall.
Waaw.
Est-ce que kàddu yi ni mel mën nañ koo xaar ci diggante moom Maham Diallo bu ñu jàkkaarloo?
Ah, mais moom il l'a dit ci conférence de ci jàkkaarloo bi nga xam ne mu ngi ko doon def ak presse bi.
Waaw.
Xam nga moom c'est un homme boo xamante ni il assume ce qu'il dit. Il le dit pas entre quatre murs, il le dit pas sur le dos des gens. Il dit clairement que attitude du juge bi, c'est une attitude partisane. Parce que la mu partagé wëlbati ko supprimer ko. Xam nga ñu ngi ci jamonoy technologie. Fii loo ne nit ñi gisuma ko, gis ñi gis nañ ko ba capturer ko ba téye toog.
Ndax loolee nga yaakaar ne amul lu muy méngool ku jëm ca guerre ba pare di annoncer sa défaite déjà?
Waa, mais xam nga comme dañu jëm ci jongante, maanaam bu ma ko mën a tuddee noonu.
Waaw.
Mais dañ jëm ci ñoo xamante ni ñu ci ëpp lañu daas fanaanal am na luñ ci xam. Moo tax dañuy teel a wax rek.
D'accord. Kon lay bi, kon loolu du question de lay, mais dafa am lu ngeen xam déjà di avertir.
Waa, mais dafa am loom boo ko gisee, ñun xam nga ci réew mi lañ dëkk.
Dëgg la.
Dafa am loom boo ko gisee, doo xaar ba ca cappaandaw ga nga koy wax. Maanaam da ngay teel a wax nit ñi mu leer. Ki nga xam ni moo war a def liggéeyam, mu xam ni li ko war ci mbir mi mooy àtte dëgg ak yoon.
Waaw.
Instruction boobu mu def ko à charge et à décharge ci ni ko liggéeyam laajee, pas ni ko Ousmane Sonko bëggee, pas ni ko keneen Ndeye Khady bëggee, pas ni ko keneen bëggee, mais mu def ko ni ko liggéeyam laajee. Loolu dong la ñuy xaar.
Mënoo leen jàpp ni que mu am coppite, d'autant plus que ki ngeen gënoon a ñàkk jaaroog moom taal ci dossier bi bokk na ci Bassirou Gueye, am na ku ko ci wuutu, ndax mënuñu xaar yéen la ngeen doon njott mu am la ci coppi?
Non, xam nga du ñu anticiper. Du ñu anticiper ci acte goo xamante ni tegaguñ ko wala acte yoo xamante ni tegaguñ ko. Mais acte yi nga xam ne moom la ñu gis la ñu wax.
D'accord.
Ñëw ñun dañ njortu de. Dañ ne acte yi ñu gisagum, gis nañ lii ak lii ak lii ak lii.
Waaw, mais malgré le changement aussi yéen a ngi revenir en charge ki ñu indiwaale bees ndax benn fait.
Waaw, ki ñu indiwaale bees moo njëkk a teg acte bi nag.
Waaw, mais fait boobu aussi mënees na jàpp ne peut-être.
Waaw, mais fait bi foog ñu tudd ko, c'est très important. Parce que
Mais est-ce que mais war nañ ci mën a focaliser de sorte que
arbitre bi arbitre bi war a arbitrer finale Coupe du monde.
Waaw.
Buñ ko gisee ci këru benn entraîneur équipe ba muy reerandoog ñoom di xàqataay.
Xel mën naa tey.
Ñu xëy suba mu war a arbitrer, yow miy supporter bi boo xamee loolu, est-ce que sa xel dana dal ca match ba? Waaw.
Waaw, mais xel mën naa tey, mais ba wóoloo sa bopp tamit doo am jafe-jafe.
De di nga football parce que looloo yoon ndax moom nga bëgg.
Waaw.
Mais yow muy di entraîneur beneen équipe boobu, est-ce que yaa ngi xaar ci match boobu noonu mu jaar ci yoon?
Amaana.
Waaw, foofu la rek.
Ousmane Sonko doxalinam, kàddu yim jël jibal ko ak yoon. Tey jii bu ñuy def saytu ñoom ci ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu, ñaawlu nañ ko. Ndax buñ demee ba càmbar sax dafay mel ni cër bi yoon waroon am dëgg joxu ko ko.
Tey jii, est-ce que loolu noonu du mën a gàkkal tey deru Ousmane Sonko, di wane ni moom itam dafay sàkku ñu leeral, waaye gëdd gi tey yoon waroon a am joxu ko ko?
Waa, xam nga, buñ ne Ousmane Sonko dafa attaqué yoon, wax jooju day xaw a nekk raccourci. Moo tax ji nga nit booy càmbar kàddoom, soit da ngay jël li mu wax lépp en intégralité, mais boo dogot dogatee rek da ngay dagg sensu la mu wax.
Waaw.
Le président Sonko attaqué wul magistrature yëpp, dafa cité ay tur. Donc ñooñu, xam nga, mu ngi mel ni ma taxawoon tey ne presse bi, journaliste yi yëpp dañoo naka sudul noonu, tama xam ni presse bi, reporter bi ci la bokk, caméraman bi ci la bokk.
Waaw.
Donc am na loo xamante ni mënu ma ko généraliser. Donc ñamu concerné laay wax. Ousmane Sonko attaqué wul magistrature, parce que magistrat, comme ni mu ko waxee, am na ci ñoo xamante ni ñoo jàngandoo, ñoo bokkandoo promo, xam na leen bu baax a baax. Noonu la ci bëree ay wóllëre nag à tous les niveaux. Donc mënul wëlbatiku di xalab ñooñu. Mais ñi nga xam ni dañ ci nekk te seen taxawaay dëppoowul ak ni ko seen liggéey laajee. Comme yow journaliste, ni nga mën a duggee ci kooru médecin yi ne am na médecin yoom defuñu seen liggéey ni mu waree, ni nga mën a duggee yow, ni ñu mën a gisee enseignant bi dugg ci biir ne am na enseignant yoo xamante ni defuñu seen liggéey ni mu waree. Donc tous les corps de métier, profession, corporation boo gis, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci taxaw ni mu waree, ñooñu taxul ñu wax leen.
D'accord.
Am na ñoo xamante ni itam taxawuñu fi ñu war a taxaw, te du tee itam dañ koy tudd, parce que la ñu yor di ko àtte wala di ko doxal, doxaluñ ko pour seen bopp. La justice, c'est d'abord le peuple.
D'accord.
Donc mënoon ne yow li ngay rendre, yaa ngi koy rendre au nom du peuple, nga wëlbatiku bëgg ne peuple boobu amu ci lum ci yëy wala amu ci lum ci yàbbi, wala benn wàll ci peuple boobu amu ci lum ci yëy, amu ci lum ci yàbbi, parce que le justiciable en tant que tel fait partie de la justice. Sinon duñ ko tuddee justiciable, mën nañ ko utal beneen tur. Donc justice, y a pas que les magistrats, greffiers yi ci lañ bokk, les auxiliaires de justice, même police, officier de police judiciaire bi biy def enquête, mais ci justice la bokk.
Mais koo ci ŋàññi nag, ŋàññi nga ñëpp. Ndax justice, justice la.
Déedéet. Déedéet, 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 déedéet. Buñ ko jëlee noonu day yomb. Ah ah, moom ñi nga xam ni da leen concerné, tudd na leen.
Mais ñeneen ñi mën nañ cee gis seen bopp, parce que tamit yenn yi boo ko waxee amaana.
Xam nga.
Même bu fekkente ni du nit ki sax dina jàpp ne waa kii ndax est-ce que nekkul ne day tuutal wala sax nag am loo xamante ni daanaka ci suñu wàllum doxalin neexu ko, ndax dara lu dul ab tuuma boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam.
Non, képp koo xamante ni ñuy attaqué sa corps te mu leer ne la ñuy wax yëyoo ci, yàbbiwoo ci, takkoo ci, tilimoo ci, lenn rek nga mën a sukkandiku mooy sa bonne conscience, jeex na.
D'accord.
Parce que tey jii, buñ ne ñiy def politique ñëpp jël lu ñaaw teg seen der, dañuy maanaam da nga koy dégg léeg-léeg ñu naan dañuy duñu wax dëgg, dañuy wor, dañuy kii. Mais man mi nga xam ne maa ngi ci géewu politique yi, woruma, waxuma, nekkuma di def wala di wax loo xam ne du dëgg. Maanaam li nga xam ne maa ngi ko war a sàmbanteel ci jikko, maa ngi ci jéem li ma mën. Mais bu ñu waxee loolu du ma metti.
D'accord.
Parce que concerné wu ma.
Lu sa yoon nekkul la.
De du question que su ma yoon nekku ci, mais loolu noonu ñuy jël di ko teg ci ñi nekk ci géopolitique bi, man jàpp naa ne du takk ci man parce que awma taxawaay boobu.
D'accord.
Donc ki nga xam ne nag il n'a rien à se reprocher, il ne doit pas avoir mal.
D'accord.
Mais nag ki nga xam ne moom sentir na ni li Ousmane Sonko di wax te mu nekk ci magistrature wala nekk feneen ak feneen ak feneen, mu gis ni la muy ŋàññi ci doxalin moom mës na def lu mel noonu wala mës na am taxawaay bu mel noonu, ah kooku yoon la mu am lu ko métti.
Mais ndax day tey bés bu nekkoon ci bopp réew mi, kàddu yu ñu mel jibee feneen ci wàllam, ndax moom du ci gis boppam?
Kàddu jibee feneen maanaam?
Comme nii mu waxee ni nga waxee ni dafa wax li mu war a wax ci juge wala boog attekat boo xamante ni taxawul taxawaay bi mu waroon taxawee.
Waaw, mais xam nga mënuñu ne nit.
Parce que buy aspirer doon tey président de la République tey, doon nañu xaar ci yeneen kàddu mu waxee ko moom en tant que Ousmane Sonko.
Président.
Waaw, mais comment dirais-je, Ousmane Sonko attaqué wul magistrature, dafa attaqué ñoo xamante ni seen taxawaay dafa jàpp ni ci biir magistrature du taxawaay bi war.
Bokk te ci général Moussa Fall mi nga xamante ni.
Non, kooku armée la.
Yaa ngi fi te tey bu ñu waxee même yoon mun nañu
Kooku armée, waaw.
Mais xam nga tey moo tax ma ne la non, mbir yi dafa leer.
globaliser yenn ci ay institutions.
Moom dafa tudd ay tur.
Waaw.
Léegi nag ñi mu tudd seen tur, bu fekkee ni dañu sentir ni da leen offensé, yoon may na leen ñu def li ñu tuddee diffamation.
Porter ko plainte wala andi ko citation.
Ci loolu.
Lu leen yoon may la.
Waaw.
Moo tax ma ne gis nga, il faut saluer le courage de l'homme, parce que il cite des noms, il cite nommément. Léegi nag ñooñu noonu mu wax, ñooñu la concerné de. Léegi nag ñooñu bu ñu sentiree ni, yaakaar naa boobu ba mu ko waxee vendredi boobu ba tey ñu ngi ci, ñu ngi fii. Ñooñu bu ñu sentiree ni li mu wax tegu ko fenn, dafa gàqal seen der, mais am nañ yoon may na leen pour ñu porter ko plainte.
Maanaam du sax gàkk, waaye ñàkk jox cër.
Ah mais xam nga, cër nag ñu ngi la koy jox suivant sa taxawaay.
D'accord, mais.
Cër, yow li nga taxawee ci sa liggéey bii, cër bañ la cay jox du lu ñuy inventé, du lu ñuy fori, dañ koy gis sa taxawaay ñu jox la ko, loolu dong la.
D'accord.
Waaw, mooy moom lay wolof di wax naan ku bindoo ni tama nu tëggee la ni moom.
Dossier bi ni mel.
Te conclusion bi li ko andi ay constat la, dafa ne mënumaa ñëw nekk sous contrôle judiciaire.
Waaw.
Ndax mars ba mu jugee, mars 2021, le 8 mars 2021 ba mu jugee ci juge Samba Sall, ca lañ ko wax ne ko teg nañ la contrôle judiciaire.
Waaw.
Maanaam amoo droit génn réew mi, chaque weer war nga ñëw signer, te lu jëm ci dossier bi bu ci yëy bu ci yàbbi, yow ak say avocat.
Waaw.
Maanaam avocat yi sax bu ñu bëggee wax foog ñu dem ñu autoriser leen ko. Léegi pendant ce temps, loolu depuis mars 2021 la. Un an, ña nga xam ni tamit dogal yooyu dafay tegu seen kaw, mu di l'autre partie.
Waaw.
Nga gis l'autre partie bi, kenn ki mu concerné génn na ñaari yoon. Justice waxu ci, du kenn ku ci yëy ku ci yàbbi.
Excuse boobu nga bëgg a joxe.
Déglu rek, non, ay fait la, du excuse. Ay fait, bu ko tuddee excuse, ay fait la.
Ñoom ñaar duñu benn.
Déglul, ay fait la. Ñaari yoon mu génn ko ci wax ci dossier bi. Interview kenn ci avocat am, bon, kenn avocat am, parce que kooku rek la ñu xam sax daanaka, génn na ci dossier bi 11 fois, 11 fois.
11 fois bari.
Benn, ñaar, ñett, ñeent.
Koy maître El Hadj Diouf ngay wax.
Kenn ci avocat am.
Mais il faut nga citer nommément ñu.
Kenn ci avocat am.
Xanaa nag guerrier gi ne ci Ousmane Sonko daa newul ci yow del tudd Waaw.
Kenn ci avocat am génn na. Parce que ñun li ñuy intéressé, ce n'est pas la personnalisation. On pointe les faits. On constate les parties. Parce que procès wala antagonisme, ñaari parties la. Kenn ci avocat yi génn na 11 fois.
Waaw.
Ani justice? Te loolu ci mesure contrôle judiciaire la bokk. Léegi pourquoi justice boobu noonu nga war a xam ni maanaam boo xoolee justice, looy gis logo bi du balance la, symbole bi balance la.
Waaw.
Mooy maanaam dafa war a tolloo. Boo amee 1 kilo fii, am 1 kilo fii. Mais munoo am 500 grammes fii, am 2 tonnes fii. Léegi nag justice boobu noonu, lan mooy taxawaayam pendant ce temps nga interdire Ousmane Sonko ne ko doo génn réew mi, te mu war a doxi ay yitte yoo xam te ni war na ko doxi, nga ne ko dossier bi waroo ci wax, say avocat duñu wax, mais parti ba la ñoom may nañ leen ñu génn 11 fois wax, te kenn ka mu concerné sax génn na ci ñaari yoon wax.
Moom rek kay wax.
Yow nan nga mën a interpréter loolu? Léegi bu dee yow justice boobu noonu moo ne moo war a tëddee njaaxaanaay, moo war a àtte yoon, est-ce que yoon a ngi noonu?
Jalgati na yoon.
Mais justice moo njëkk a jalgati justice.
Moom tam mu ëlbatiku jalgati justice.
Léegi nag ca la mu doon expliquer, nee na nag comme demee na noonu.
Waaw.
Pour marquer désaccord am ci doxalin googu, mu ne leen à partir de maintenant dootuma signer. Parce que tamit buñ dee tere yow, attends, yow mënoo ne yaay arbitre match bi. Équipe bi dañuy taakale taxaw ci mbaggu joueur yi. Arbitre bi gëmm ne jouer.
De ba ma ne
Déglu rek. Équipe bële bu bal bi rombee sax mun, bu bal bi rombee tànk mu génne rouge ne la da nga basket, da nga basket bal.
2 mois kat ku ko toog si ñëwoo te kenn ñëw na la bankal sa tànk tam.
Mënuñu ko nangu de.
Lii nag
Ma ne.
Foofu dañuy joxañ Baaraamu tuuma nag justice bu Sénégal.
lii nag les personnalités.
Parce que Ousmane Sonko bu toogee 2 mois def li nga xamante ni moom la jël comme décision te yooyu ñu ca yàbbi, Adji Sarr génn wax lu ko neex, jëyu ñu ca yàbbi, dañuy joxañ baaraamu tuuma moom justice bu Sénégal.
Avant Ousmane di nga subtilité bi nekk foofu, foog nag ñu wax ko nit ñi xam ko. Ousmane Sonko toog na un an waxul ci dossier bi. Donc sortie yamu yaxew noonu yëpp, ku jigéen kaa ki avocat mag yooyu yëpp, jamono yële la de. Ousmane Sonko benn yoon la génn wax, te mooy keroog boobu, te ca lay wax naan dootuma signer parce que ñi nga xam ne ñoo war a àtte ñoo ngi gis lu teguwul ci yoon di ci noppi. Te moom justiciable la, y a des règles qui s'imposent à tout le monde.
Dans une affaire concernant plusieurs parties, quand les règles sont édictées pour toutes les parties, toutes les parties ont l'obligation de se soumettre à ces règles.
Mënu ko woon, mais mënu ko woon exiger neneen. Que bañ a nee nañ mbaam bu la wéqee nga wéq ko, da ngeen di nduroo.
Exiger neneen. Mbir mi du question mbaam de.
Parce que bu dee ñee def nañu, kenn waxu leen, man tam damay def, est-ce que du gën a lëjal mbir mi?
Question déet. Déet. Gis nga, réew mi du ay question de mbaam ak i ñàkk mbaam. Question de texte la. Justice du ay dafoog naag yaakaar naa.
Ak respect envers yenn institution yi.
Ousmane Sonko dafa am image bu muy incarné. Du image yu ñee.
Soxna si, image justice bi nga xam ni mooy àtte bépp doomu aadama ak dayo boo mën a toll, image boobu moo ëpp doole fuuf bu Ousmane Sonko. Te mooy justice.
Personnalité bi taxaw ci ay institution aussi.
Justice nag loolu la war a bañ.
Mënu leen woon a faire la leçon autrement?
Faire la leçon lan? Waaye yow, mais yow kii
Bañ a topp ñee li ñuy def. Comme ni ko yàgg di defee tamit, gis nañ aussi.
agresseur bu la taxaw bëgg lay jami paaka, nga taxaw naan danga may dama lay joxe leçon.
Du man de moo gën bokkuma ca.
Ah, du man bokk, waaye day fekk tamit lépp tegu ci dëgg. Te justice loolu lay rôle am. Du man bokkuma ci, waaye day fekk tamit lépp tegu ci dëgg.
Dëgg la.
Ousmane Sonko du mooy wax justice nañ la ñu war a.
Waaw, mais su ñëpp defee noonu moom, kañ la justice di am?
Waa justice nag, justice nag moo warul toog di xaar ba ñëpp yàq.
Kan mooy wane le bon exemple bu justice am?
Le rôle de la justice, c'est que mu fexe ba xool ndax ku ci nekk li yoon teg sa kaw yaa ngi koy doxal wala déet.
Est-ce que duñu yegsi ci moment bi nga xam ne Chimère Diouf li mu wax waa UMS ci li mu wax loolu mooy dëgg, moo koy loolu lañ foo xam ne ci dossier bi ku ci nekku ne am nga sa PT déjà, atte nga déjà ci mbedd mi, te loolu benn charge la boo xamante ni lu bare bari mën na ko jouer à l'avenir par rapport ak juge bi war a atte.
Le magistrat Chimère Diouf, fan la nekkoon bi Adji Sarr di génn ñaari sortie di wax ci dossier bi?
Loolu moom umpale naa ko moom.
Le magistrat Chimère Diouf, fan la nekkoon ba El Hadj Diouf di def 11 conférences de presse, di def 11 sorties ci dossier bi?
Boobee itam xaw ma ko nag.
Waa léegi nag, comme moom toog na pendant un an te mu ne moom lii responsabilité mooy fexe ñuy respecter magistrat, ñu respecter justice, te mu gis ni am na ñoo xamante ni respecté wuñ justice, sa responsabilité c'était de ne pas dire que ni non, kii dafa attaquer justice.
Te tegu leen ci yoon.
Mooy comme toog na noppi, na continuer toog noppi, parce que la xew mu ngi ko xewee ci ay bëtam, mu teg ci nopp, mu ngi ci teg bëtam, ubbi ay noppam di ko dégg. Te ñaareel bi, yow nga ne da ngay àtte njaaxaanaay.
Waaw.
Gis nga kii Babacar, man li may wax ni ça me tient à cœur.
Waaw. D'accord.
Te Yàlla dafa dogal ci dossier bi dama ko ci wax lu bari.
Bismillah.
Sénégal dañ ko bëgg.
Trop.
Ñun amuñu meneen réew mu dul Sénégal.
Dëgg la.
Man awma ñaari nationalité, keneen ak keneen kazalika, awma passeport diplomatique. Sénégal bis bu dee tàq di jax, ñun du ñu génn, fii la ñuy toog. Am na nag ñoo xamante ni ñoom mën nañ leen tegal avion muy ba ñu mën a tànn ay Abidjan ak seen njaboot. Donc gis nga nag, pour loolu mën a dox, mooy ni ñu àtte dëgg ci réew mi.
Waaw. D'accord.
Réew muñ dul àtte dëgg, ci kasara nga jëm.
Waaw, na ñëpp respecté dëgg tamit yoon.
De mais ñi war a wax dëgg, bu ñu waxul dëgg, fan la ñu respecté dëgg? Yow mii dugg sa kër, fekk sa ñaari njaboot di xeex.
Waaw, mais ku ne na nga def li la war. Waaw.
Bu fekkee ni da nga tànn njaboot, sa responsabilité mooy tànn faral wala
Déedéet.
luy sa responsabilité?
Tëddee njaaxanaay.
Tëddee njaaxaanaay, ki tooñ nga ne ko
Yaa tooñ.
Yaa tooñ.
ki am dëgg.
Ki am dëgg kay yeggaguñ fa nag Ousseynou nag.
Nga ne ko yaa am dëgg.
Déet, non, dégg, non, maanaam ci situation boobu, ki yàq, ki tooñ, ki nekkul ci dëgg,
Bu ñuy def bu ñuy def exemple.
Waaw, loolay dëgg.
nga ne ko nekkoo ci dëgg, dellu sil ci dëgg.
Ki tooñ nga ne ko yaa tooñ.
Parce que tant que ñi fa nekk ñu ngi tegu ci dëgg, tegu ci yoon, jafe-jafe du am. Mais yow, tu ne peux pas être un magistrat, nga gis ay violations flagrantes de la loi qui s'impose à toutes les parties, nga toog ci waxoo ci. Ousmane Sonko génn, nga génn wax. Kon yow génnoo parce que nit ñi dañoo violer la loi, da nga génn parce que Ousmane Sonko dafa wax.
D'accord.
Pour tontu benn yoon.
Et deuxième chose, nga wax ni li mu defati encore moo gën a dangereux.
Waaw. Lan la?
Ñu laaj la ci affaire sortie wu Adji Sarr ak avocat am, nga ne non, j'ai pas suivi.
Waaw, loolu la wax.
Mais li Ousmane Sonko wax, suivre na ko. Yow nga ne magistrat nga, da ngay àtte dëgg. Sa responsabilité mooy est-ce que benn parti rek nga war a déglu?
Non, mais kooku mu déglu leen ñàkk la déglu tamit nag luy nag lii saa nag lii nag moom atte baa ko yitteel ak la nekk ca PV ak la nekk
De waa dégg dégg, attends nag, génn ga mu génn du génn koy àtte.
wax dëgg Yàlla. Waaw.
Génn ga mu génn mooy dafa gis ni dañoo respecté wul justice.
Non, mais ab juge la, waaw.
Waaw, non, moom jugé wul dossier bi, mais dafa ne ci justice la bokk.
Waaw, non, non, non. Waaw.
Dafa gis ni
Doon ŋàññi yenn yi.
justice ñu ngi koy attaqué, ñu ngi koy ŋàññi. Léegi nag ci ni ñuy attaqué justice ak ŋàññi moom en tant que li mu jox boppam jour boobu. Et je rappelle que ce n'est pas lui la justice. Et tout le respect que je dois aux magistrats de l'UMS et tout le respect que je dois à beaucoup de magistrats yoo xam te ni xam nañ leen seen taxawaay, mais ils sont pas la justice.
Dëgg la.
Moom nag ba mu génnee, ñu taxaw ne la diw génn na journal sangam ak sangam ak sangam, Nga ne non, suivre ma la mu wax.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko wax na nga génn. Kon yow en tant que juge, même buñ la joxul dossier, mais sa attitude sax moo war a nekk.
Parce que Adji Sarr waxul ci ñoom, mais Ousmane Sonko dafa wax ci ñoom.
Rien n'explique tey taxawaay bi ñu am.
Adji Sarr waxul ni moom gëmul justice su dëkkam bi.
Non, waxuma loolu de. Moom joxuñu.
Déet. Bëgguma.
Parce que nee nañ dañoo ragal Ousmane Sonko.
Dama ñëw. Adji Sarr même ci sorteem.
Loolu la wax de.
C'est-à-dire moom magistrat bi génn ne moom justice lay défendre.
Waaw.
Ba dégluwul, nee na Adji Sarr la mu wax, Adji Sarr la mu wax ŋàññ na justice su Sénégal, te moom nee na dégluwu ko de te waxu ci. Mais bu Ousmane Sonko génnee wax attitude ñenn ci justice bi, ci lay soo génn di wax. Kon moom sorteem, ce n'était pas pour rétablir, en fait pour ni mu ko tuddee défendre justice, mais c'était pour dire que ni non, diw li mu def baaxul, te c'est pas son rôle.
Alors bu ñuy wax
C'est pas son rôle et ce n'est pas le rôle de l'UMS. Et que je sais que dans cette affaire-là, man je suis sûr et certain que am na lu ci waa UMS d'accordul dans cette sortie. J'en suis convaincu. Man lu ma gëm la. Lu ma gëm la que ni sorteem gi mu def nii, ça reflète pas l'UMS.
Loolu la
Sama non, maanaam sama gëm-gëm la man.
sa kàddu
De toutes les manières, moom mooy président UMS.
Waaw, mooy président UMS. Comme ci fii gis nga nit ku jiite dara ba tey ay nit ànd.
Kon nga da nga bëgg a wax ne waa UMS jubóowuñ?
Déet, déet, déet.
Déet, li nga wax kay leer na.
Babacar, déglu ma, ma leeral fii comme réew mi moom ku wax ci Dama ne.
UMS jubóowuñ de nga bëgg a wax. Waaw.
Man j'en suis convaincu que ñenn ñi ma xam ci magistrat ak seen doxalin, je suis sûr que am nañu d'accordul ci sortie bi.
Kon jubóowuñ. Ànduñu ci biir génn.
Non, mais nit yaag sa rakk mën ngeen ànd, du ngeen d'accord ci dara, mais teew ngeen ànd.
Alors dama bëgg ñu woyal ci point, parce que bu ñuy wax tam ba tey mbirum Ousmane Sonko, on peut parler également des 14 morts. Gisuñu statut bu ci justice bu Sénégal également def.
Waaw, looloo ngi noonu.
Mais Te ñëpp
Waxuñu ci 14 morts yi. te justice a ko war a àtte, duñ ci wax.
Te ñëpp a ngi koy ŋàññi tey jii, pataaral bi ci amoon ak jéego yu ñu ci defoon yépp, gis nañu France daal di xëndeem. Mais tey bu ñu xoolee.